Cant ak ngërëm ñeen na leen yéen ñi seetaan Syndicalisme TV. Nees gi ñu jikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci nag wàllum politique ak politiciens yi nga xamante ni daanaka fal nañu leen ba noppi ci élection locale yi. Ñu si bëri nag nekkoon na ci kujje gi, waaye nag fàq buub seenu bagage daal dem utali Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni si président de la République moo ko daal dee jiite. Loolee nag yéene kaay bi xëy na ci dikkaat lu ci bëri bëri. Ci noonee nag mu ngi xam ne nag Bamba Fall moo ubbi baal bi gannaaw bi nga xamante ni si dañ koo tabbaat rek foofee ca Médina ci bannière coalition Gëm Sa Bopp. Nag moom fi nekkoon nag lëkkaloo ko Khalifa Sall nag dafa décider rek rejoindre camp président Macky Sall. Ba ñu ko interpellé nag ci boobu les décision nag, la mu justifié rek moo di mënuñoo liggéey rek sànq nag àndu na ak président de la République, ndax sacre bi nga xamante ni gaynde amoon nañ ko nekkoon na li nga xamante ni itam mun na wane rek ne mbir mi moom bu ñu defee bloc mën nañoo gagné lu baree bari. Récemment, lu yàggul dara, maire bi nga xamante ni moo nekk foofee ca Biscuiterie nag, bokkoon ci membre Wàllu Sénégal, Djibril Wade, nekkoon itam jarbaat ci président de la République ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade, moom itam daal dina officialiser transhumance, maanaam rek daal di fekkee camp pouvoir bi. Waaye itam ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Aziz Gueye, maire bu Wakam, naka noonu itam dëfës na ay bagaasam bo daal dee dem ak ñaar ñoo xamante ni itam ñoo nga fare woon foofee rek ca commune bu Bala ak rek ci nga xamante ni moo di Njebel. Ñoom ñëpp nag nekkoon nag ci coalition Yewwi Askan Wi ak fi nga xamante ni moo di Wàllu, mujjee nañoo buub seen bagage nag daal dee fekk ki nga xamante ni moo di président de la République. Mu nekk dogal boo xamante ni si mu ngi am gannaaw ba ñu leen tabbee ñu doon maire seenu gox ba noppi. Wax ci sécurisation bi nga xamante ni mooy am foofee nag ci diwaanu Casa du Mansa nag, jàppale nag lycée bi nga xamante ni si moo nekkoon Jibi Jon, gannaaw ba ñu ko tëjoon digganteeg 2 ayu bés nag dal dinañ koy ubbiwaat. Loolee nag gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi amal ay opération de sécurisation, li ñu mel nag taxoon ñu ubbi ko, tax na nag fi ñu toll nii nag dal am fa, ñu war ko ubbiwaat. Noolee nag la ko yéenekaay bi xëy fësalee. Naka noonu itam administration bu lycée boobee nag xamle nag loolee dañ ko defoon gannaaw bi nga xamante ni amoon na ay lënt-lënt ci diggante rek ki nga xamante ni si moo di armée bi ak waa MFDC, gannaaw bi nga xamante ni ab daal am na nag si fan yi ñu weesu nag. Lu ñu mel moo tax rek ñu daal di indiwaat boobule dogal ngir rek delloowaat boobule lycée ngir rek gone yi mun a dikkaat jàng, amal njàng mu nga xamante ni si dina mucc ayib foofee nag ca diwaanu Casa du Mansa. Des ba tey ci njàng ak njàngale, arabisant yu Sénégal nag ñoom fas yéene na wàccee seenub xeex ba léegi nag, ndax amaguñu la nga xamante ni si moo du seenub bëgg-bëgg, gannaaw bi nga xamante ni dressé nañ ab plateforme de doléance boo xamante ni si booba ak léegi nag teg nañ ko ci table président de la République, waaye bu saa si tembe nag saafara amagut ca. Gannaaw bi ñu amal conférence de presse nag, coordonnateur boobu le mouvement arabisant du Sénégal nag ak i ñoñam, ñoom nag annoncé nañ bu baax a baax ne daañu dem rek vitesse supérieure, maanaam gën a wane seenu karawu dënn, gannaaw bi nga xamante ni si woote nañu ab manifestation nationale boo xamante ni daanu ko amal foofee ca place de la Nation niki 15 ci weeru mai bi nga xamante ni moom la ñu dégmal. Naka noonu itam xam ne nag yëkkati nay kàddu sentiment bi nga xamante ni directive président de la République moom la daal dee teg, waaye itam ministre daal di concerné amul lenn loo xamante ni si respecté nañu ko ci li nga xamante ni xaatim nañ ko rek ba teg ko ci table au président de la République. Lu ñu mel nag moo tax fi mu ne ni daal ñu bëgg a gën a yëgluwaat, su ko defee nag seenu jafe-jafe yooyu nag ñu mun koo saafara benn yoon mu jeex. Gannaaw faatoob asu soxna foofee ca diwaanu Louga nag, ñu des si ba tey ci wàllum kër docteur yi foofee ca Ziguinchor nag, lu yéeme moo fa dal di amaat gannaaw ñeenti bébé, ay tuut tànk yoo xamante ni si dañoo ñàkk seenu bakkan ci benn fan wi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yu ñu jotee nag, daanaka sage-femme yi fa nekkoon nag daanaka amul benn saytu goo xamante ni defoon nañ ko ci loolee nag ba gune yi mujjee ñàkk seenu bakkan. La ñu xam ne nag moo di ña fa nekkoon nag daanaka seen téléphone lañ nekkoon di WhatsApp. Docteur bi nga xamante ni moo doon saytu boobee nag ay wax yu tegginiwul la ko dal dee wax. Moom waajuru xale yi nag taxaw rek di xool ñuy dee benn benn ba ñoom ñeent ñëpp ñu mujjee ñàkk seenu bakkan. Mu nekk xibaar boo xamante ni itam dafa yegg si rek si jamono ji nga xamante ni daanaka ñoo ngi ŋàññi bu baax a baax rek anam bi nga xamante ni si noonu la l'hôpital yi di saytoo yenn ci malade yi, gannaaw li amoon foofee nag ca diwaanu Louga bo am ku ci jot a ñàkk bakkanam. Ñu jeexale ko ak lu doy waar yi nga xamante ni si moo nga xewee foofee ca Ukraine nag, mu di bulet loo xamante ni ñu koy dal di gis nag ñoom benn xale bu ndaw boo xamante ni dafa juddu di ab liir. Moom nag ba mu juddoo ba noppi bañ ko saytoo nag, ndekete moom la mu indaale rek mooy ñetti awra yoo xamante ni yu góor la. Mu nekk nag mbir moo xamante ni moo ngi doog a am ci àdduna wërngal këpp nag ba doone àdduna ak léegi. Loolee nag xam waa ñi nga xamante ni si ñoo di médecin ukrainien nag ñoo ko dal di détecté, ñu duppee ko rek trifalia. Mu nekk loo xamante ni itam ñetti awra la dal di judduwaale te ñoom ñëpp ay góor lañu. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi, lii la ñu amoon yéen a yegg leen ko ci xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay mbokk yi, jaa ngeen jëf.